Leen fàtte gàmmu gi. Tabarkalla, tabarkalla, jamono diis na, waaye bu leen ko fàtte.
عثمان في الإسلام
والإمام وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق
المالك وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق إلى
الكرم وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق
المالك وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق
Bu baax billaay booy fi mu ne.
Daaw tabarkalla defoon nan ko mujj ñu fekk ko ren, Yàlla nañ ko defaat fekk koy at yu baree bari ci barke Serigne Babacar Sy, sa Serigne bu baax ba. Maa ngi lay siyaar bu baax, tàng na lool waaye dimbali ñu rek. Mbay moo réew kumba.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax itam, Ndox TV.
Di la ñaanal Yàlla ñu fekke ko at yu baree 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 bare ci barke yonent bi, at mu jot ñu def ko.
Amiin, amiin.
Moo tax ren ñu ñëwaat fi fas yéene def ko, fekke ko ay at yu baree baree bare. Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax Diop, di la ndokkeel ci weer weeg yëpp.
Jërëjëf Mbaye.
Yàlla nañ ko def ay ati at.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ci barke yonent bi.
Barki dem dama wax ci benn émission wax ni bu burdu xësee jot da ngay yëg ni xetu yonent bi day xeeñ ci Tiwaawan. Loolu ñu Seydil Hadj Malick defal, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw Yàlla, ah loolu da moom wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ni damay waxtaan ak benn nit mun ma Seydi Hadj Yàlla yonent bi bu sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwoon Sénégal kër ci Seydi Hadj Malick lay wàcc. Ndax li mu ko defal lépp ak cofeelam ak yëpp. Bu ñu nee guddi yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, xel yëpp Tiwaawan lay doon demee. Te yaakaar naa ni li sëñ Cheikh wax tey rek wane na ko. Xam nga ki wax ni wala li amalun, aw ma benn jëf alqaaka boo xam ni yaakaar naa dajeek moom ak yow ëllëg présenté la ko. Ah, siwal mahabbati, lu dul sopp la, wa taazimi ak màggal la, wa salami ak topp sa ndigal. Bi ci des itam mu wax ni aadatu xubba rasulillahi mahsharati li kay lu yàq yu laaqiya ni fi awali zalami. Nee na li ma liggéey ci àdduna bi yëpp, taalif yi ñuy wax ak jumaa yeeg jàkka yeeg yëpp ak ñi ma yar ak li ma jàngale gi yëpp, yaakaaruma ci dara. Li ma préparé ëllëg, bis bu ñu dajalee jaam yi ba lumière dootul am, lépp lëndëm, benn lumière rek laa gis yaakaar ko mu gunge ma, mooy cofeel gi ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mooy wane ni bu baax a baax, tabaarakallahu, lii mu def te wax dëgg woote wu ko pour boppam, mais bisu li prince Pam Malick di wax naan bu la neexoon wut sa bis, waaye bisu yonent bi moo la ko gënal. Moo tax Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu kenn gisul ci mbindam fenn fu mu waxe cëram. Déedéet, amul fenn. Fenn rek la defe damir yaa isal bahri lil asdafi indiya, kaay fii ci man moo wax la. Te lu mu ci doon wax, ku bëgg a xam histoire yonent bi siiraam, kaay ma woon la ko, loolu la ci wax. Waaye cëram ak yëpp ba mu demee Makka lam ñaanoon mooy bu ko kenn bu ko ko Yàlla won nag ko dencal ba ëllëg mu présenté ko ko. Waaye wax na waj'al qilaadati jiidi fii asaabii man alayhi anzalta ayatin karimati, sama médaille na nga ko teg ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tappal ma ko ci sama baat ëllëg.
Cheikh Seydil Hadji
Seydi Hadji Malick moo wax loolu. Te wax na it ni ëllëg bu yonent bi wooyee ñeenti saxaabaam yi, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, maa leen di juróomeel. Ñuy wax ko mu ne liggéey rek la te liggéey naa, waaye taxul mu fëgg boppam, fëgg dënnam ni maay lii. Déedéet, foo ko fekk rek day wàcce boppam ci kanamu Yàlla. Abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun du jazain asifun yallahu yallahu inni faqirun, dama ñàkk, wa miskinun, awma lu ma añee, munkasirun, dama dem ba damm sax faf, maxtaaja xayraka, soxlawuma kenn ku dul yow, fii taysiri aw taare ci ku jàppandal samay mbir.
Seydi Hadji Malick
moo wax loolu ca yaakaasi fa daa ay. Xam nga loolu, wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat, wa rahmatullahi yërmande Yàlla, qad wasiat ëmb na kullal xalqi bépp mbindeef, min fajirin.
Ci ki tooñ la jëkke. Wa mutiihin door a indi ki topp Yàlla. Zahidin ki dëddu baari ki baax. Mu ni waaye nag law kaana bu nekkoon baabu ko sa bunt bi laa yaatihi du ko dikke zu isamin borom bàkkaar. Fa ma du'ita yow Yàlla kenn du la wooyee xafooran jéggalaa ko nu bàkkaar kulla awzaari bépp bàkkaar. Moo tax nga tudd jéggal ni ngay jéggalee bàkkaar yi. Moo tax ñu tudd nga tudd ngay xafuur. Loolu yëpp wax na ko ni inni ñëw naa ataytuka dikke naa la multabisan de lambo bil adnaasi ci tilim tili ba bàkkaar yi. Waaye nag wala yu dannisu du tilimal mukk. Baxara afika sa jéggal, maanaam awzaar yi samay bàkkaar du tilimal baxara afika sa géeju njéggal. Xam nga jigéen bu dee fóot, bu ndox mi leeree ba leer, bu fóotee ba noppi ndox mi day tilim. Yàlla nag lu mu la gën a fóot ci géeju njéggalam, ndox may gën a leer, ngay gën a set. Loolu la ko wax. Kon Seydi Hadji Malick, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Mais du benn question rek laa bëgg, mooy baatu kalimatu laa ilaha illallah bi xalifa bi wax ni ren.
Waaw.
Mooy temu gàmmu gi.
Waaw, loolu sax moom mooy vraiment mooy lépp. Waaw, tawxidul kalima bi kalimati tawxid. Dafa wax ni ba kaddu yi na nekk benn. Waaye li ñu koy tax mu mën a nekk benn, nañ indi laa ilaha illallah teg. Parce que laa ilaha illallah ku ko wax, ah kooku mën ngaa war ngaa mën a juboo ak moom. Te Yàlla wax na ci suratu Safat ni am na ñoo xamante ni boo waxee laa ilaha illa wa hum yastakbiruun, dañuy rëy. Moo ko wax ci suratu Safat, jàng leen ko. Soo leen suñu déggee nga wax laa ilaha illallah, seen xol day fudd, ñu rëy, bëgguñu ko sax dégg. Te laa ilaha illallah nag mooy li nga xamante ni moo nu takke ñun ñëpp. Jullit yëpp laa ilaha illallah moo leen takke. Beneen bi ci des, même jaam yi sax laa ilaha illallah, ñu yéefar yi sax Yàlla laa ilaha illallah moo leen takke. Xamoo ni parce que asamadu mooy ki ñëpp jublu, te yéefar bi gëmul Yàlla sax mënut a fexe ba takk ndeeram bi du joxo, du topp joxo ñu Yàlla.
Kon thème bi jéggi na tarixa.
Kon nag jéggi na tariqa, non, dafa rassembler les musulmans, rassembler l'humanité tout entière. Waaw, mu ne nag képp koo xamante ni yaa ngi wax laa ilaha illallah, ñun war nañoo mën a ànd. Parce que bekku benn asamaan, bokk benn suuf, bekku benn téere muy alquran, bokk benn xibla muy kaaba gi, bokk ni ñuy jullee, bokk benn yonent muy sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu xuloo rek juboo wuñu, c'est parce que bakkan dugg na. Bu bakkan duggul nag ñëpp di nga mën a ànd, ndax dañuy jëfandikoo innamal mu'minuuna ixwatun. Yàlla moo ne yéen ñi gëm xam leen ni ay mbokk ngeen, waaye kon fa aslihu bayna axawaykum, rafetal leen seen diggante, wattaqullaha, ngeen ragal Yàlla, laalakum turhamun. Su ngeen ko defee mën na am Yàlla yërëm leen. Moo tax laa ilaha illallah moo représenté ñëpp. Thème bi dafa dajale ñëpp ci benn coupole, te ñu xam ne ay jaamu Yàlla lañ. Ndax la Seydina Omar waxoon rek ba muy nommé benn gouverneur, da ko ni fa ma lay yónni, soo demee di nga fa fekk imma axun laka fi diin aw nadirun laka fil xalq. Di nga fa fekk sa mbokku diine, wala nga fekk koo xam ne du jullit, waaye yéen a bokk doon ay nit, tànk loxo la, bakkan baat bët gémmiñ. Kon nag war ngaa mën a jëflante ak ñoom, parce que loolu mooy li nga xamante ni humanisme ak humanité ñoo mooy tax ñu mën a dund le vivre ensemble bi ñuy wax. Kenn du tooñ sa morom, kenn ku nekk respecté sa morom, kenn ku nekk jaamu sa borom, tabarakallahu, te dara du xew.
Ci sëñ Babacar Sy laa bëgg ñu tëjee ko. Sa baay bu tedd ba dafa waxoon ni mbooleem ku daan seet aas junneem ñëw fi seet si ko, ku ñëw ji sóoru aas mbay jàggi tey kenn miimu ko. Philosophie boobu sa mam bay doon wax ni loolu lan la?
Waaw, parce que mooy li sëñ Cheikh wax léegi rek, daal ni Seydi Hadji Malick su liggéeyoon dem te bàyyi fi ñu ko yeggale. Xam nga sama mbay doon da def ni bu dul woon jataayam fii, bi muy wax sëñ Babacar, daf ni bu dul woon jataayam fii, liggéey bi fi as desoon doo am benn jeexital, ndekon gaañi ruurte ko. Mu toog wutoo as ak fulla ak Maodo ak Rasool, dégg nga, kooku taxawal nag diine ji.
Mu ne mbër mu ñëw taxaw.
Mbër mu ñëw taxaw di jëm sóoru as mbay jàggi tey kenn miimu ko, parce que daan naa dégg ci Al Amin muy wax ni Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, li tax li gën a nekk chance am mooy mu fexe ba sëñ Babacar Sy nekk xalifaam. Ndax bi mu fiy jóge, ñi mu fi bàyyi ñëpp, ku ci nekk maftuuxun alayhi nga, kenn ku ci nekk mën nga koo wuutu. Am na ñu woote woon xilaafa sax, waaw waaw, am na ci ñoo xam ne du njabootu Seydi Hadji Malick, waaye biñ demee ba ci biir gis nañ ni kii la, ñu ñëw jaayante ak moom.
Moo tax mu ni su nekkuloon xalifaam, tariqa bi day dispersé wu. Parce que ku ne di nga beru ci sa roq. Am na ñoo xam ne tibbe nañ ci kër gi waaye kenn gisatu leen. Buñ taxawee sax duñ bëgg a tudd kër gi. Te pourtant li ñu am lépp kër gi lañ ko jëlee. Seen ijaaza yeeg seen yëpp fii la jóge. Waaye fooyu nañ ci loolu. Defe nañ ni buñ ñëwee ñàkk seeni taalibe. Loolu yëpp daf ciy am. Moo tax sëñ Babacar Sy nag bi mu ñëwee lu mu wax dafa ne ñett yi ku ci duut baaraam Babacar dagg ko. Mooy diine ji, tariqa bi ak kër Seydi El Hadji Malick. Nee na ku ci duut baaraam Babacar Sy ni ko tappit dagg. Loolu nag mooy taxawaayam. Wax dëgg Yàlla mu indi daayira. Waaw, samp ko, nose nit ñi ba ñëpp ànd. Parce que sëñ Abdou daan na wax ni bu dul woon sëñ Babacar, nee na bu dul woon góor, bu dul woon jigéen, kon góor du xam fu muy def alalam. Waaye mu ne moom it bu doon daayira, kon taalibe yi nu ñuy defee seen tarbiya, parce que mënoo woo nit ñi individuellement. Boo woowee daayira ñoom ñëpp ñu ñëw. Loolu nag ci lañ nekk. Cheikh El Hadji Mansour ñëw, Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, ku ñëw rek yokk li nga yokk. Tabarakallahu, ba ci xalifa bi tey. Ah, gis ngeen bi ñu àndee ñun ñëpp rek, jumaa ji gis nga daal di taxaw ci loo xamante ne am na ñoo xam ne ay attaque ay at mënuñu ko taxawal ci seeni réew ndax li ko financé.
Dernière question bi nag mooy nit ñi dama ne fu ma la gis naa la ko laaj. Duudu, ñun dañuy faral bu ñu demee Kaolack di feebar. Yéen guddeeg bëccëg suba ngeen yéen a ngi ci oto yi. Secret boobu lan la, Duudu? Ñun mënuñu bu ñu demee Thiès ñëw wopp. Yéen chaque jour yéen a ngi ci oto yi.
Ah waaw, xam nga loolu nag yéen da ngeen ko tàmmul. Xam naa nag moom si ndigalu mag ñi rek moo tax nag, waaye ñëpp ay nit lañu. Nit ñi dañuy sonn di feebar. Waaye wax dëgg Yàlla seen secret moo nekk ci biir ak seen ndigal moo tax ñu mën a supporter lu toll noonu. Waaye ndax léegi-léegi ma dajeek, damay yóbbu sama benn njaboot ñu dem gàmmu ba ñëw, mu ne ma: "Laa ilaa, man de dootuma dem mukk, lii doy na sëkk. Yéen lii yéen du ngeen ay nit." Ma ne ko: "Ah, sëñ Abdou de daan na wax ne oto am na ñett, am na ñaari mettit: mettitu toogaay, mettitu yëngu." Waaw, nga bëgg a dem nag def loolu yëpp fanaane ko, ah, wala nga yendoo ko. Waaye da ngay xam ne rek boo di liggéeyal nag ci tarbiya ci kër gi, ah, mag ñi ñoo ci dugal seen loxo rek. Waaye kilifa yi ku leen xool xam ni lañ daan daj ak li ñu seen digal rek moo ñuy dimbali. Tabaarakallaahu ak barke yonent bi sallallahu
At mu jot nag dama lay ñaanal, damaa bëgg ñëpp di wax amin, Yàlla nga gudd fan.
Amin, amin.
Ca kaw, Yàlla nga gudd fan.
Amin, amin Diop.
Yàlla na Yàlla sàmm la.
Amin, amin.
Li may wax ci sama xol bi laa ko tibbee.
Amin.
Sagal gi nga ñuy sabal ci xadara Seydil Hadji Malick, Yàlla na la ko Yàlla fay.
Amin, amin.
Fay la ko sa njaboot ci barke yonent bi.
Amin.
Lu mën di xew ci kër gi, suñu la gisul dañuy wéet. Yàlla nga fi yàgg.
Amin, amin.
Yàlla nga fi yàgg. Ku ne amin, Yàlla nga ci bokk.
Amin, amin.
Yàlla nga fi yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amin, Yàlla boole.
Jërëjëf Doudou.